Yàlla barki la ilaha illallah. Boo xamoon li tax ma jot la. Suñ borom rek parce que dama awma ku may wàllu, awma ku may wàllu te bu ma bàyyi sama borom ka dem.
Dinaa la jeex na. Jërëjëf, jërëjëf, dinaa la woowaat, dégg nga.
Man damaa nekk xale boo xamante maa bëgg sëy moo tax.
Di nga sëy incha Allah, Yàlla baax.
Te am papa ma ko waxee day naan kon ma dem ñibbi, parce que boobu ba tey maa ngi ko noppi waale. Ay ñëwtu maa ngi nii sama kanam gi ko yàqu ay teew ak lu kenn xam ban façon feebar moo nekk. Loolu moo tax ma insisté de la woo.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Waaw, pour ku ma jàppale rek.
D'accord.
Déglu nañu reportage bi, na ma ko waxee woon rek la mu kii Pa Ousmane, jot ngaa déglu li nga xam ni mooy reportage bi.
Mën naa ne sax. Waaw, jot nañ kaa déglu bu baax. Mbirum sëy moom lëj gim lëj toujours toujours chaque jour nit ñi mën nañ di ci wax, di ci fanaanee wax, di ci yendoo wax, te toujours day gën a lëj te day gën a jaxasoo. Daa bëri lu ci ne. Ndaw si rab mën na cee nekk. Rab mën na cee ne. Ndaw si mën naa am rab, faru rab. Bu ñëwee ci moom mu téye waa ji.
Mais lu tax ñu wax ko
Waa ji
Maa bañ.
ko? Lu tax ñu wax ko ko? Da ngaa
Dañ ma
lu tax ñu
bañ. Lu tax nga bañ?
koo wax. Damaa bañ.
waaw d'accord, waa da nga ñëw
Waa di nga ñëw ci bañ bi. Demal, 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 demal,
Dama lay songu de.
waa ji
demal, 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 na dem, na dem.
Ah, laa ilaaha illallah.
rab mën na cee nekk.
Waaw.
Ndax bu génnee mën ca bitti wala mu defee leneen, bu ñëwee ci moom du mën tus, rab mën na cee nekk.
Rab aaye na noonu.
Waaw, rab aay noonu. Waaw, xam nga téeméeri dégg naa benn maa fekkee ko mën. Waaw, te wax day tungoom seede.
Aca
Barki de moo njaay gis naa sëy bu mel noonu. Xam na ni yàgg na lool, waaye ku góor ko mënu ca lenn. Kon rab mën na lu ëpp loolu. Rab mën na ca ne. Waaye tamit la ko ndaw Seex goro ba wax tamit mën na nekk. Buñ jàpp ne toujours lu la nit wax rek mën na kaa def. Sénégal toujours dañoo bëgg jëpp lépp yóbbu lépp ci maaman yi, mën naa ne tamit. Mais bu yóbbu lépp ci maaman yi rek, kon toujours lu nit wax rek dafay am.
yëg nga ni boo ma nee ma njega bu subaa naa la rey, su ma deewee suba yow la ñuy njëkk a jàpp.
Waaw. Waaw, mais mën na am te xoola mën na am te dafa mat.
Fekk reyoo ma sax. Waaw.
Ban rey? Mu yéen ku mënta dundal boppam bu kan la mën a rey? Dafa tombe. Mu wax la ko affaire mu jot sëkk. Moo tax toujours nit ñi di wax lu baax. Mais ñaata nit ay ñëw ci yow? Déglu ma.
Pa Ousmane,
Déglu ma,
Demal, demal,
fii takk day am.
déglu waa xaaral ma ñëw.
Takk day am fii.
Waaw.
Ku góor ki takk ndaw soo xamante ni daa jar koñ bi ñëpp def nañ seen yitte. Léegi guro takk gi ñu am luñ ci def
Waaw, ak xob yi.
Waaw.
tëleloo ku góor ki.
Waaw, xob ya.
Waaw, ma ko ne ma ñëw, mais ndogalu Yàlla la.
Ndogalu Yàlla la wala loxo fa jaar.
Ma ñëw, ndogalu Yàlla la.
Waaw, ñëwal.
Waaw, ma ñëw. Léegi li ndaw si wax mën naa nekk dëgg, mën naa nekk dëgg, mais damay bañ toujours lépp lu am rek ñu foog ne xalimaa ko def wala loxo toujours, te fekk ne mën naa am kee rab la ñu bañ kaa fajal rabam. Ni da lay tëkku nga xëy loolu am, ñu foog ne këla tëkku moo la ko def te ñu war laa faj beneen façon faj, topp leen rek ba far mujj gi macha Allah la am ci. Da nga gis koo xam ne day feebar, mu yóbbu ko ci maaman bi, mu ne dañ kaa raba ko jàpp wala da nga mën a fekk ne feebaru kër docteur la, mu cay nekk dañu nekk ba mu xëy macha Allah feebar bi augmenté ba mu xëy faatu. Boo leen toppee en général dañ la def loolu xam ne gis nga maaman bi ci kër gi, saa boo ko fekkee ki nga xam ne toujours weexal ak lu mu am lay wër, koo ci seeti Ndiaga Fall gars yi koo ci seeti daf lay mën fu ñu jaar daf lay faj. Ñu tuuti ñoo du mën a faj, koo ci seeti mun la nangam ak nangam la génnal sarax, ndax ci weexal ci la samp këram, ci la tabax étage, ci lay joxee dépasse, mën ta fexe ba foo jaar da nga koy weexal, da nga koy weexal. Kon pour mu wax la normalement li nekk carrément day xaw a jafe lool. Léegi ndaw si goro ba la mu ko wax mën naa nekk dëgg. En général tamit sëy yi ñuy tasee ci tas boo xam ne nii day ëpp loxo lool, ndax kuy layoo kuy xuloo di xuus booy layoo da ngay tafesu.
Tey lañu yaatu. Yow tey lañu yaatu.
Ah, léegi mën naa am tas ba mu tas moom moo ëpp loxo, moom moo jaaduwul ba tax moom mu jóg macha Allah dem ci maaman wala ku mën dara mu am lu def lu mu ci def, loolu tam mën naa nekk, te mën naa nekk, mën nañ cee def dara. Mais ndaw si tamit mën naa am rab day def lu ëpp loolu. Kon ñaar yëpp mën naa nekk. Waaye daal bu ñuy xuloo daal en général, wala bu ñuy kéeti, bu ñuy tasate wala genre yooyu, nañ ko def loo xam ne macha Allah ëllëg benn xol du ci jóg wala doo jóg dem ci maaman wala yooyu. Mais nag raw si mën naa am rab, ndax waa ji tamit mën nañ kaa téye, mën nañ kaa Ah, bu ma ci gëm ci ñaar yooyu noonu, man rab bi la gëm, laa gën a gëm.
Ban nga ci gëm yow ci ñaar yooyu? Yaa Seyda, maa ngi lay ziar bu baax, moo ngi seetaan.
Rab bi laa gën a gëm.
Oustaz.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, maa ngi koy ziare turandoo Cheikh Seydi Mouhamadou Moustapha Sy Djamil Moustapha Ndiaye douanier la, ma nga fële ca port, mu ngi ñuy seetaan. Nee na ma waa port yëpp jamono yi ñu ngi seetaan. Ba Ousmane, dama bañ ci rab. Gis nga léeg-léeg tombe gaaw, d'accord naa, mën na tombe war, mën na waral ay gaaf. Mais njaga nit ku sangu tooy jël pont Daw ba ci nu mu tudd prise.
Prise, waaw.
Ni ko ci duut am naa aaye boo xamante ni Yàlla da lay musal, boo ko taree di nga xëy suba ba ngoon dara du la dal. Te du gars yi dañ koy wax.
Waaw.
Léegi nga tari aaye bi 20 fois wala 1000 fois, gis nga boo jëlee pont ñëw tooy xepp ni ko duut, lu yàllay baax baax, lu aaye ba baax baax, courant bi dina la maas.
Di nga maasu. Da nga dul dee rek waaye dina la maas de.
Dina ca départ ba. Dégg nga ñaar. Yonent bi dafa wax ci xadis ni ñaari xadis yi, benn alxasuudu ku iñaan laa yoo suudu du avancé. Beneen bi mu ni utlubul xawaaija bil kitmaan, seen ay mbir dee leen ko nëbb. Ñu ni yonent bi lu tax? Mu ni fa inna kullu zi ni'matin, borom teraanga boo gis rek maxsuudatun dañ koy iñaane.
Wallaay wallaay.
Bàyyil xel ni waa ji dafa amoon soxna si démb, soxna si mu amoon démb am na ak moom doom. Gis na jeneen jigéen ju mu sëyal, mooy kii muy sëyal nii. Kii muy sëyal nii ñoom ñaar amaguñu doom, waaye ndaw sa mu bàyyi, yaayu ndaw soo tëkku waa ji, tëkku ndaw si ni ko doo fi am doom. Bàyyil xel ni yow Pa Ousmane doo fi am doom ji mooy njort na ni kon waa ji nitu alal la. Tey ji bu fa ndaw see amee doom, miraas ma ngi koy bàyyi xel. Ma ngay bàyyi xel ni waa ji borom teraanga la te war nañ ko miraas ëllëg parce que bàyyi na fi ay kër. Kon ndaw si bu fi amee ay doom, kon sama doom benn bu waa ji dee woon tey, sama doom li muy am du bari ndax doomam rek la ñuy jox ci miraas mbaa ñu génneel ko. Mu ngi bàyyi xel pexe boobu. Bàyyil xel ni ndaw si am na exam, ndaw si sëy ak waa ji te amagul doom, am na ex bu mu daan génnal. Bi mu dugalee photo ba estati ko, ex ba am na ko ne ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ku Serigne Ndiaga.
Maa ngi lay ziar soxna si.
Waaw, ziar naa la lu bari bari waay.
Alhamdulilah. Ma ba yokkal ma fii tuuti.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulilah.
Ok, dama la doon rappeler nii parce que maa fa woote woon avant-hier mardi ci seen émission boobu bi nga nekkee ak ñaari soxna yooyu.
Waaw.
Ci ndaw soosu doon am problème ak jëkkër ji bi ñu jàppoon prison, ba ñu libéré ko mu dem kër corom.
Maa ngi koy fàttaliku. Maa ngi koy fàttaliku te ma naan la da ngaa war di dugg.
Léegi waaw, maa la woowoon pour wan xal ndaw si bu dee day ut liggéey ma boole ko ak sama rakk.
Waaw.
Waaye da nga ma joxoon benn numéro 78
111.
111 68 68.
Waaw.
Waaye numéro bi du jàll. 221 indicatif Sénégal, c'est 221, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaw, 220, ma def 221 00 221 78 111 68 68, mais ça ne passe pas.
Bu émission bi jeexee ba tegal 10 minute.
Bi émission bi jeexee ci ngoon noonu laa la woo.
Non, léegi bu émission bi jeexee.
Man dafa fekkoon sax ma génn. Waaw, bi man dafa fekkoon ma génn parce que dama amoon rendez-vous ci médecin bi. Donc bi ma ñibbisee noonu.
Waa ji sax woo na ma, ndaw si woo na ma. Léegi yow bu émission bi jeexee ba tegal 10 minute woo ma.
Waaw. Ba teg fi 10 minutes.
Ba tegal 10 minute woo ma, incha allah ma jël la.
Waaw, baax na, parce que fi mu ne nii tey moom génn ma, maa ngi leen di suivre nii en direct.
Jeex na. Bu émission bi jeexee ba tegal 10 minute rek woo ma bu soobee Yàlla, incha allah.
Waaw, parce que sama rakk bi sax nee na ma gis na émission bi, mais xamul woon ni man maa doon wax noonu. Ma ne ko man la de.
Ndeysaan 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 ndeysaan.
Waaw, ma ne ko bon, waaye jotaguma la téléphone parce que dama woote numéro bi jàllul.
Yàlla na Yàlla fay la. Bu émission bi jeexee.
Waaye dinaa jéem a rappeler, mais démb aw ma woon jot pour rappeler. Ma ne tey nii naa suivre comme tey dew ma fen noonu ma rappeler non.
Bu émission bi jeexee ba teg 10 minute nang ma woo incha allahu rabbi bu soobee Yàlla.
10 minutes rek. Waaw, baax na. Ok, jërëjëf.
Jazakumullah, Yàlla na Yàlla fay la, taxaw la.
Dégg nga Pa Ousmane? Jërëjëf soxna si, yal na Yàlla fay teraanga bi. Kii ndaw si sëy nii 5 at te yëgagul bànneex ba tey jànq la. Faram bu mu mës a génnal gis na ko mu uuf xale. Mu ni ko kii kan la? Ndaw si tooñ ko ni ko sama doom la. Mu ni ko yow doo fa am doom. Déglu ñaari yoon. Ndaw see waa ji ka mu doon seel yaayam nee na ko doo fi am doom, mais moom ci boppam waa jëm doon génneel te ñu bàyyante, waa ji nee na ko doo fi am doom. Pa Ousmane, loolu rab da koy def.
Faru Yàlla la.
Ah, faru démb.
Faru Yàlla la. Faru Yàlla la.
Mais dama lay wax rek, mais du Yàlla, mais attention, wuy ma nag Pa Ousmane, da nga xam nga da ngay dox ci, wuy ma, da ngay dox ci asraar de.
Faru Yàlla la. Ah déet, déet, dafa am déet, dafa am doom kay Yàllaa ko sañ. Doo fi am doom, Yàllaa ko sañ.
Mais d'accord Pa
Waaw Ousmane.
Waa as déet as saay nag ah waay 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 waay.
Ousmane, ma ne la Pa Ousmane da ngay dox ci, wuy ma, Sen TV gii nga ñëw, Sen TV gii nga ñëw, da ngaa toog seen kër rek, génnoo doxoo rek ba bëggaan ñëw ni la càpp indi la ci télé bi, dem nga wal fajiri, dem nga feneen, dem nga feneen, ba am ittey ñëw Sen TV. Boo defoon itte bi doo fi toog wala njaga da ngay toog rek ni Yàlla moo mën, ndogal Yàlla la, ndogal Yàlla, yow jaam ak pexem Yàlla.
Dëgg la. Pa Ousmane.
Fa mbirum am doom, mbirum am doom ak mbirum sëy kenn yoru ko dul sunu borom.
Nangul ma baat bii rek ja. Waaw waaw, wuy ma nag, attention, jigéen ñaan wuy ma nag, nanguwuma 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 Pa Ousmane, nanguwuma nit.
Bu xam bu la gën a aay ba kenn mënta ñaanal nit ba mu am doom te warta am doom. Gaa yi ëmbee wuñ fii de, gaa yi nga ëmbee ci kanam sunu borom.
Waaye ma ne la wa iza sa'alaka ibadi anni,
Nitu Yàlla yaa ngi fi, borom milliard yaa ngi fi, borom xaalis yaa ngi fi, bëgg a am doom, kenn amu ci doom.
Kon Pa
nanguwuma tey ak yow.
Ah ah
Wa iza sa'alaka wa
yow gëmoo ñaanlu.
ah bu
boo
Gëmoo ñaan.
baax, bu baax, mais ki war sa am doom mënoo kaa ñaanal ba mu am doom.
ko ah ay wuy ma, waaw
Man na kaay mox la.
wuy ma, tey ànduma ak yow.
Ah.